Dofuñu.
Boy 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 wàccee de.
Dofuñu dofluwuñu. Barke alxuraan dofuñu dofluwuñu. Eh Bamba.
Wiyaay.
Waaye dofuñu dofluwuñu.
Bien boy.
Eh booy laa la wax barke.
Papa Thiam taalal lii.
Booy tàng xool.
Papa Thiam.
Eh na booy tàng.
La ilaha illallah.
Yéen boy.
Booy yëpp.
Ñan nag.
Barke Serigne Bamba Mbacke laa la wax. Géeroo géer ragal du dem géer. Ku bëgg akara ñamakaani. Ñu doon wax di xëcc xëcc ak di benn benn ak di bikk bikk ak di toog ci rukk yeeg këru sedd yeeg kilim yeeg lépp di wax.
Eh kon yaa ngi doon
Mathia ñëw na ici là.
kañ nga ñëw yow?
Maa ngi nii sosi là. Ku doon wax sa gënal si rukk yi nga wax.
Eh
Bamba ku wax ma lekk sa. Barke Serigne Bamba Bamba. Kenn du wax. Kenn du wax. Ku wax barke ma Xamadou Lamine Fadal Madji. Barke Serigne Bamba Mbacke barke ma Xamadou Lamine Fadal Baral Mbacke.
ki lu xew la yow?
Ku toog ci rukk yi di wax wala toog ci côté yi di wax wala toog ci néegu sedd yi boo ñëwee ma lekk sa. Barke Serigne Bamba Mbacke kenn du wax.
La ilaha illallah. Ay man.
Doof dara du xew. Boo yëpp da laa boo yëpp.
Waaye yow yow lan moo xew yow?
États-Unis la.
Waaye lan moo xew yow?
Dem xaalis.
Mathia yow lu xew?
Lii fere la à douze. Fere à douze.
Mooy lan?
Booy di dof dof lu nii. Taxaw di rëy nday làmmiñ. Taxaw di rëpp rëpp. Ma toogoon sama rukk ne pat. Génn naa. Booy bu si génn waxaat ma ca sax ma lekk sa la. Barke Serigne Bamba Mbacke. Booy di dof dof lu nii.
Waa Mathia lu ne sa ginnaaw yow?
Ku si tuddaat nday ma ca tudd. Tuddaat nday ma ya ca ca.
Mais Mathia lu xew? Mathia lu la metti?
Li ma met dafa bari de.
Lan la?
Li ma met dafa bari de. Booy di caga cagalu nii. Booy di caga cagalu nii di dof dof lu nii.
Yéeni fan?
Li ma met yéen fépp.
Yéeni?
Fépp. Booy di caga cagalu nii.
Mais Mathia état bi.
Li ma met États-Unis la.
État bi?
États-Unis la.
Bu fan?
Bu États-Unis Gambia School. Liggéey.
Mais yow dañ laa dig combat royal wala?
Waaye man si dig ma combat lañ dëkk.
Wala dañ la dig VIP bi?
Adversaire u tapet yi.
Ñan?
Di tànn di jàdd di rëkke ba pare na ay champion lañ.
Waaw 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 waaw.
Ay champion da ngay daan champion. Ñu mun la nangul sa champion.
Dëgg la.
Mais duñ la wax ay champion ngay wëri fu mu gën a nooyee bëgg koo daan du dem. Ma ca pere laa borom li na pax kenn du ko yër maa ngi nii. Du ma ñeexu nday ñebe benn booy. Booy bu fiy dof dof lu jéem a teg ay affaire. Ma lekk sa level. Yëkkalal ndox bi booy. Barke Serigne Bamba Mbacké.
Eh!
Doof. Doof. Dara.
Bàyyi si bu leen ñi kii dañu kay bu leen doy na.
Dara du xew.
Mais coach xoolal lii.
Ba dërëm.
Ah mais coach kii defe Yàlla de.
Mais reporter lu na xañ na ci.
Waaw wax la ko.
Mais président une minute ci kanamam moom. Parce que dafa voyagé woon. Mais bi mu ñëwee indi na beneen état.
Waaw, parce que xam ne lamb léegi du caaxaan, lamb lépp entraînement la. Waaw, lamb ji fi mu toll nii du sëriñ ak du dara, entraînement la.
Ok.
Il faut nga entraînement am doole. Nangoo doj ay coona. Lamb ji secret bi amul leen, secret bi leneen lu entraîné amul leneen.
Waaw.
Yow boo xëyee da ngay sangu, kii bu xëyee day sangu, nu ma xëyee damay sangu. Xam la, mais nag boo bëggee dara da ngay rey sa bopp. Gis na li fi jaar. Mu bàyyi événement yi fi yëpp dem lëlu. Xam la deltu. Kon bu desee dañoo xam ñëwaat na.
Mais li muy yëg di xaaju.
Waaw, mais mooy yaram yi xasan rek.
Yaram bi xasan.
Yaram bi xasan rek parce que xam nga.
Mais côté yi mu bëgg a dugg tamit est-ce que baax na ci moom?
Waaw, mais lamb day toll foo xam ne lamb léegi xam nga lan fan la toll.
Waaw.
Amul ay dieg de, lamb du maas dabante la. Lamb ji léegi dootul maas dabante la.
Ah.
Amul ay teggi du may xaar kii ak noonu, lamb toll du foofu. Boo wax ñëwee mun la ñu ñaar mu ngeen bëree. Fay nañ la jaral yaa ngi entraîné.
Waaw.
Parce que yaa ngi entraîné te bu amoo combat loolu mooy pertement. Mais boo entraîné am combat di compétir nit ñi sax dañ la fàttali ko jëla jàppale. Mais boo amul combat gars yi dañ lay fàtte. Lamb yi ku bëri wuñu fàtte la. Ñiy bëri rek ñoo fi nekk. Kon nag boo toll ci bëri bëril.
Ah.
Xam la bëre ngay def entraîné nangoo daj ay coono bëre mais amul beneen secret.
Ah. Waaw.
Bu loo am na secret day wax ko neex.
Ah. Neex lu ko neex.
Daa tëdd xam rek frigidaire am dàkk galaas gi daw njar mi daw jox ay ndawalam. Mais lamb amul secret, lamb entraînement la, amul leneen.
Étiquette làmb lañ jox.
Mathia?
Étiquette làmb lañ jox.
Waaw.
Teel a yeewu liggéey entraîné gis résultat.
Waaw.
Loolu mooy entraînement.
Léegi Mathia nag ñu taxaw Alaaji Medoune waxtaan nag. Booy ngeen may ñu taxaw xam nga waxtaan parce que Mathia toog nañ ay yées gisuñu Mathia dégguñu Mathia. Pourquoi voyage bi ba pare?
Waaw, pourquoi voyage mooy dama toog Sama kër. Seetaan ay plateau. Ay booy di xëccoo Mathia laa bëgg a bëreel, Mathia laa bëgg a bëreel. Ñii ne lan moo tax ngeen bëgg a bëreel Mathia? Xanaa Mathia dafa nooy. Kii naan waaw waaw non booy dañuy tànn lu nooy. Mais Mathia bëre 13 combats. Am 11 victoires, 2 défaites. Année bii passé laa ko am, saison bii passé. Ñan ñoo ma daan?
Waaw.
Zago Balde, Ñang Mbaalo.
Ma Ñang Mbaalo.
Ñi ma daan kan moo leen daan?
Kenn.
Waaw léegi ay booy bëgg ma yab di ma dépassé. Te booy yooyu ku siy wax yóbbul nañ la avance Mathia. Guddi fëgg la. Sa papa wala sa yaay wala say coach fëgg la ci ruq ne la bul jël Mathia.
Mathia daa tàng de.
Waa tey Mathia daanu ñaari combat ci ginnaaw. Daan Jokkel ñu ne paa la daan. Carrière 13 combats. Mathia mu see bëreel paa.
Dëgg la de.
Ay xale yu ndaw laa bëreel. Ay xale yu ndaw laa weer si biir arène nationale.
Dëgg la.
Bëreloo leen ba ñu bàyyi. Ma daan leen. Ñii ma ñëw fàq leen. Ñii ma ku nekk dama xool. Jël bu nekk bokkul ak moroomam.
Dëgg la de.
Indil leen spectaculaire ci làmb.
Talone sax daan.
Tanole sax daan naa ko. Nit wër ma nomba ma tanole la.
Waaw, dëgg la. Nga lan?
Tanole la. Nit wër ma nomba ma tanole la. Nga daanu. Indi fi ay mbaam, indi lépp.
Waaw.
Indi harmonie làmb.
Waaw.
Bokk ci làmb.
Waaw.
Ay booy yu barki démb defuñu fi dara. Waja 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 indi leen ci làmb. Takk rajo ñu ñëw bëgg leen teg ci kaw Mathia.
Ok. Loola waraloon voyage.
Looloo waraloon voyage ma ñëwaat.
Ok. Voyage bi loo.
Barke Mouhamadou Lamine Fadal Baral Mbacke Bamba. Meduna ngi nii di ma seetaan. Booy bu siy dof dof lu barke Mouhamadou Lamine Fadal Baral Mbacke dinaa dëgg sax ci put nga dee. Barke alxuraan. Dinaa la dóor ci put nga dee. Dóoragu ma mbër mu dee de. Dóoragu ma mbër mu daan parce que dama doon spectaculaire.
Mathia.
Dama doon fo di bërintu pour ñu xam ne Mathia dafa mën a bëre.
Waaw. Beneen Mathia moo ñëw.
Léegi beneen Mathia ñëw booy ma si jël dama lay dóor ba nga dee ndey si stade bi. Parce que booy loolu lañ ndey xam.
Mais Mathia. Mathia loo daj?
Lu ma daj mooy coona. Coono laa daj. Liggéey dëxëñu bàyyi bànneex bàyyi lépp teg na la ci ginnaaw. Yeewu 6 heures du matin. Su ma neexoon ne damaa voyage damay nelaw ba 10 heures.
Combat jam ceeri baax na de.
Non.
Ah.
Non. Non, bul yàq.
Écurie bi dafa am ay noon. Jugal ndey yow écurie bi dafa am nday ay noon. Léegi nag écurie bi ndeyam am na ay noon.
Kii. Mathia kay. Mathia kay.
Lii ma ko wax si émission live. Ah.
Mathia.
Waaw.
Mathia daj nga ay coono.
Yaa ngi dégg. Daj coono yu metti. Liggéey. Nelawuma 6 heures du matin. Ngoon ma dem liggéey ñibbisi. Kon ñëw naa pour booy yi waxi.
Booy yi bëri wax yi.
Ok.
Booy ay tapet lañ de.
Wër di wax yi.
Ba ma ñibbisee ba tey. Ba ma ñibbisee ba tey ban booy ma dégg mu wax ah avant maa dem wax ji daa bëri.
Kenn laajaat. Mais gars yi gisuñu la de.
Mun naa la génneel ba luy génnaatoo ba ñuy wax génnu ma de.
Génnaatoo moo tax. Yaa ngi doog a génn. Waaw.
Ñoom ba ñuy wax génnu ma.
Waaw. Waaw.
Sama ruq laa toog nekk sama jàmm.
Waaw.
Di gérer sama victoire, di savourer sama victoire. Booy nekk si suuf.
Di wax.
Ay seytaane ngeen. Génn leen.
Eh.
Ay naafeq ngeen. Yéen ñu toogoon di wax yëpp Mathia ñëw na. Ku ci génn laa la wax ma tëb lëmbal tëbate lëmbal isa banaana yëkkati tam tamal ne ko si bat saxaar xeeñ mu neex rakil man rek ko fi daane tano la.
Xale dafa génn. Ah. Na la tuddati sax.
Nan la tudd?
Na dindi jam ceeri.
Ayo waa jàmm gën bi Babel.
Waaw. Non, parfaitement raison.
Waaw.
Man ci ay mbër laay wax.
Ah.
Parce que du ma supporter, du ma fan si mbër.
Waaw. Waaw.
Man c'est une lutteur.
Waaw.
Man su may cadre damay cadre si diggante mbër ak mbër. Yaa ngi dégg? Waa Lansar suñu génnoon wax man Mathia ma génn wax entre mbër ak mbër.
Mbër yi daal buñ génnoon.
Mais ay comédien ay taal lamb noonu ça veut dire tout quoi.
Waaw. Ah.
Waaw. Waaw lamb la. Lamb moom am njaay joxul jóob la. Ñii seen clan day wax, ñii seen clan di wax. Mais nday mbili gi moom man na mat goo xamante ne yëkkati na téléphone am, yëkkati na téléphone am, yëkkati na téléphone am, woo ñëpp kilifa yëpp mu woo leen ne leen bëgguma kenn génn wax ci làmb ji.
Kan moo def loolu?
Muy Balla Gaye 2 mu ne ma làmb ji yëkkati na téléphone am boppam woo ñëpp kilifa yëpp ne leen bëgguma kenn génn di wax ci làmb ji parce que làmb ji man la ak Siteu ci biir géew bi.
Dégguma de, dégguma de. Balla Gaye ci boppam. Waaw. Ok.
Juum bi ma si jot a juum dootuñu ma si déggaat.
Ndeysaan.
Li si des man la ak moom, man la intéressé ak moom. Kon kooku désigné décidé keneen ku ci wax nag da ngaa mën a wax rek di wax. Waaye nday mbili gi moom ba ba mu ñibbisee ci ngoon gi daa dem entraîné.
May ma loolu xaaral.
Seede yàlla.
Kon Balla fi mu ne nii combat bi moom am na fu mu ko toll.
Barke Serigne Babacar Sy moo la ñun ñëpp ñu bàyyi cee wax. Man làmb jooju man ba làmb ji nii du ma ci waxaat parce que moom nday mbili gi moo ko wax. Téye leen li ngeen war a def def leen ko ngeen toog. Waxloowu ma kenn, yuuxuloowu ma kenn.
Ndeysaan.
Li ma war ak moom man ak moom la ci biir géew bi. Te incha allah bu ñu duggee ci géew bi dina xam ne man ak moom la. Kon leneen li yëpp yàq sa énergie la. Yee ñoom nag bu leen neexee wax xotteeku ba suba. Mais ndey mbili gi lu mu coupable àdduna xam nañ ko.
Mais xam nga digganteem ak Modou Lo dafa am lu mu wone.
Kan moo ko wane? Siteu.
Waaw.
Modou Lo moom moo mujjee bëre Modou Lo.
Waaw.
Ñun diggante moom Modou Lo dañoo humilier Modou Lo.
Daan ko. Mu ne day jël si waat revanche, ñu humilier waat ko, daan ko.
Waaw.
Kon ñun Siteu bu demee am lii ci Modou Lo, ñun jaaxaluñu. Fan la ñuy jaaxale? Modou Lo ñu daf ñoo jaaxal. Ah, moo tax ndeyu mbi liggéey ne amul wax. C'est une personne de lutte, pas de parler.
Cee loolu.
C'est une discussion seule avec la meilleure athlète du monde, c'est Balla Gaye 2. Oui, tout le monde avec.
Kon Balla du yooyu.
Du yooyu, dafa mos a nekk yooyu.
Mais retouram.
Retour am mooy daal ñëw na, ñibbisi na, concentré waat na si ay entraînement am, nekkaat na ci boppam.
Ok.
Mooy ñibbisi na, concentré waatu na ci boppam te kenn wax ko concentré wu. Xaarul kenn entraînement. Moom barke Alxuraan xaarul kenn. Xaarul kenn entraînement.
Ndeysaan, moo fay jiitu.
Moo fay jiitu, moo fay njëkk, mooy njëkk a def lu muy def, ñëw pare. Fulla ak fayda, reewul, kaful, kafluwul. Waaw, ku yaakaar na nag da ngay nekk si côté yi, si micro yi di wax mbër mi nii, da ngay gën a indil sa mbër problème.
Luy loolu.
Maa ñu nekk ci côté yi di wax, ñu ngi gën a indil seen mbër problème.
Ah. Mathia.
Waaw, parce que digg géew ba nday jóg fëri mbay fay nekk.
Waaw. Waaw.
Lu waay di wax na nga ko xam. Te xam ne mbër, làmb ak dëjëyam.
Ah.
Da ngay bu dee dëj la, da ngay gunge néew ba ci pax ba won ko ginnaaw.
Waaw, dëgg la de.
Waaye bu dee làmb la tamit, da ngay gunge mbër mi ba ci kii ba won ko ginnaaw. Moom kese fay des.
Kon daal su ma la déggee mooy lu ñu gën a wax muy gën a metti.
Muy gën a metti. Tubaab bi nee na quand tu parles, qui blesse toujours avec beaucoup de blesse.
Waaw. Waaw. Ah, Mathia.
Je te le jure.
Mathia, Siteu dafa dangereux de yalmin bi.
Li ñuy gën a wax, li ñuy gën a wax, deret bi gën a tuuru ci rond central ba.
Xam maa ngi lay wax benn wax mais déggoo, dama ne la Siteu mi dafa màgg de.
Waaw, mais bu màggee ñun màgget nañ, amul problème. Y a pas de souci. Màgget nañ, y a pas de souci, amul benn problème.
Ok.
Waaye bu tàkkusaan ga ñëwee bañ toog ci digg géew ga, nee naa la li ñu gën a wax muy gën a metti. Ñoom bu leen amee jàmm nañ wàññi communication bi.
Waay yow. Yow lii lan la yow?
Soo gisee Géejawaay wàññi nañ, bàyyi nañ wax ji parce que dañ leen koo tere. Soo xoolee image yi, déggatoo ñu ñu wax.
Waaw. Waaw, loolu Balla ko wax.
Seetaanal. Waaw, moo ko wax, moo kale ñëpp bu kenn waxati. Nañ leen ba bàyyi wax ji ba tàkkusaan ba.
Mais saa ngi Amérique de.
Cax laa la wax de.
Siteu ngi Amérique de.
Balla ngi Sénégal.
Siteu ñëwagul de.
Balla ñëw na.
Waaw. Saa ngi gën a yokk doole de.
Balla ngi gën a wàññi doole.
Wàññi.
Ah, comme kee bu yokkee Balla nu mu war a def? Yow kee États-Unis, kii ngi ñuy suuf si ñëw ñibbi si suuf si ba war a gën a yokk, nga may kee ngi yokk doole.
Mais yow mi nekk ak moom Balla retour am ban Balla nga gis quoi?
Balla bu doon bëreex Issa Pouye moo fi nekk.
Lan?
Balla mu jargandoo ko woon.
Waaw.
Téye ngemb li xëcc jëli revanche.
Waaw.
Balla boobu boo fi nekk. Laa mu jooju ku ko jëlee boppam du Balla moo dëpp dem jëli ci Issa Pouye pour daan ko dellu fu mu jógee, moom la jëlee Siteu.
Waaw. Waaw. Mais gars yu bari dañ ni Balla mënta ñëwaat.
Waaw, mënut a ñëwaat ba le 20 juillet incha allah rabbi dinañ xam ku mën ak ku mënu. Le 20 juillet moo tax mu ne nañ na pat. Man xam nga ne wax ne wax laa yor, man moom damay wax.
Waaw.
Kenn mënu maa pattaloo. Moo tax may wax nii de.
Waaw.
Man damay wax samay wax ne wax, man samay wax ne wax laa yor rek.
Mënul ci yow lu bari. Waaw.
Kenn mënu si man loolu. Damay wax ne wax, damay wax.
Ok.
Kenn mënu maa teree wax.
Mais kon combat boobu mën nañ ci gis lu doy waar.
Dañ ciy gis lu doy waar incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Suñu noppee nag ñoom mën see gis daan bu nànk comme si kii, mais tant que wax ji mu ngi ñëw ñun ñuy jot affaire yi, non, day gën a metti.
Bu ñu waxee.
Je te le jure.
Ok, loolu mënu woon ñàkk, mais tamit ki nga xamante ne ni moom mooy Makan Meng bëggoon na combat Bathie Seras ak Talfa, mais gis nañu combat boobu tamit mujjul am ba Talfa am na combat waaye Bathie amagul combat. Ñu koy jaalewaat sax bu baax a baax moom Bathie foofu noonu xajoo fa.
Waaw Bamba, comme ni ma koy waxee dañ koy jaale Bathie Seras. Waaw, di ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, xam nga waajuram bu jigéen bi fu mu nekk Yàlla na suuf woyof si kawam. Seydina Mohamed teeru ko ci weer mu sell bu mu dem. Xam nga mu doon loo xamante ne metti na trop, ñàkk waajur metti na trop, mais tamit c'est la vie daal, aduna la, dañuy kiiwaat rek. Tey xam na nag bu loolu weesoo tamit Bathie Seras Mathia Pereira ngi nii.
Loolu la.
Waaw, Talfa nga bëggoon. Talfa 8 combats la xam, xaw ma 9 combats, borom 13 combats ngi nii taxaw. Bu dee làmb rek nga bëgg, Mathia pare na pour bëre ak yow. Waaw, xëy na maa ngi doon tànn leneen nag, mais si comme làmb rek nga bëgg, pare naa pour weer la si stade bi.
Mais xam nga ni Bathie day waddal sa xol bi.
Waaw, mais balaa ma waddal sama xol dama koy war dóor si put mu dee, ndax loolu laa jël.
Mo
Yow man ma jël dóor put dee nga naa ma ay kii si put laa koy dóor.
yow Bathie Seras ngay waxal de.
Bathie Seras bëgguma la sax tiital nga bañ a jël avance bi, dóoratuma la ci put, damay ñëw wërëx yow ba ñëpp xam ne wërë na yow, ma sag la daan.
Avance bi mu ngi Gaston Production.
Waaw.
Signal.
Ah.
Signal Mathia pare la pare na.
Yow buuru bàcc attan nga ko Mathia.
Lanu bàcc.
Buuru curux carax génn.
Ba curux carax Mathia mooy curux carax.
Yow bàcc.
Mathia mooy curux carax tanole gauche droite tanole mooy Mathia. Da nga koo fàtte xanaa.
Seetaan nga bàcc
Seetaan nga Mathia Pereira.
ndax seetaan nga bàcc laa.
Mbaa seetaan nga Mathia Pereira.
Déedéet.
C'est moo taxit. Nga naa ma seetaan nga bàcc de. Dama lay duur ba nga man dootuma bëre.
Ah.
Bàyyi naa bëre.
Looy def?
Dóor ba nga dee ci stade bi wala nga daanal sa bopp. Man Mathia maa décidé loolu.
Waaye yow mii.
Man amatuma léegi benn ay am njaay joxal jóob benn bennal manifestation justice avec la population lépp na le.
Dóor rek.
Ma lay téye dóor la ba nga tëdd ndax loolu laa préparé. Préparé wu ma lu dul dóor la ba nga tëdd. Mbës avance ma borom la na pax kenn du ko yër a ngi nii.
Ah.
Waaw, borom la na pax kenn du ko yër. Avance sama ngi nii from Gambia.
Aca tàggatool.
Est-ce que book my bag my from my nigga West End bépp fan si Mathia fi nga nekk si diaspora beeg fépp maa lay bëggee di ziar gars yi di ziar sama waa écurie bii nga ñëw tey muy suñu président mi toog.
Waaw. Waaw, président kenn du kenn ndeysaan.
Waaw, xam ne kenn du moom. Ba mu nee waaw ba tey waxul déet. Day taal otoom yàq essence am fu mbër nekk mu jëli la fu mu gis libéré la gaaw ni melax.
Fu mu gis libéré la.
Di sant Alioune Seye 2 mi nga xam ne saa boo duggee ci école bu fi benn nit nekkee sax moom nga fiy fekk. Mu ñëw di am dooleel école bi di jàppale école bi.
Na takke nag.
Alioune Seye du tax parce que joxe guñ ko ordre. Majji majji moom it kenn demul mu des.
L'infatigable.
Boo amee combat boo duggee ci école bi ci buntu bi nga koy fekk mu toog di la xaar. Dafa am nit ñi nga xam ne dañoo mën a sonn ci écurie bi. Moo tax ñun saa buñ leen di gis suñu xol day tooy. Yaa ngi gis parce que dañ ñoo taxaw di jëmmal ñu. Parce que bu ko leen neexoon ku si nekk am nga soxla. Ku si nekk war nga mën a dem lijjanti ji weccet lijjanti ji xaalis. Mais seen poche bañ a am dara ñu ñëw ci école bi moo leen gënal seen poche am dara ñu bañ a ñëw ci école bi.
Ndeysaan.
Barke alxuraanam karim.
Waaw.
Kon ñoom jàmm lañ leen di ñaanal di ñaanal Lac de Guiers numéro 2. Sama papa suma xarit suma lépp.
Mais dama ko dégg mu ne Modou Lo de.
Moom lañ ko war a jox.
Lan?
Lac de Guiers 2 mi waruñu ko jox ku dul Modou Lo.
Di nga ko bàyyi mu jël Modou Lo.
Gis nga waa man dama la wax làmb Sénégal man su ma paree nii ba Balla Gaye pare Siteu ku may wax laatal dama lay saaga ndey parce que dañ ñoo bañ.
Waaw. Waaw. Luy loolu? Ñan si?
Ñun dañ ñoo bañ. Ñun suñu waa écurie.
Yéenay ñan? Ñan ñoo leen bañ?
Parce que ñun ñëpp bëri nañ titre roi des arènes.
Waaw.
Ñëpp.
Ñëpp ba mu des Waalo.
Ñun dañoo bëreegum titre roi des arènes.
Amagu fi de.
Ñun dañoo mérité wul bëre titre roi des arènes.
Wax na dëgg de.
Ñun mérité wuñ ko.
Wax nga dëgg de.
Ñun est-ce que mérité nañ bëre titre roi des arènes wala mérité wuñ ko?
Bu baax.
Ñun c'est un athlète plus sérieux dans la lutte Sénégal.
Dëgg la de. Dëgg la de.
C'est un athlète plus sérieux dans la lutte Sénégal.
Mais xoolal Alioune Seye.
Moom laa foo laa lay indi. Léegi ma ne la ba xam ñun mérité nañ bëre roi des arènes wala bëre wuñ mérité wuñ ko.
Doy na waar.
Ah?
Doy na waar.
Bu ko xamante ne li ngeen ba musul laal suuf. Ba tey mo joxuñu ko sens pour mu bëree titre roi des arènes.
Waaw. Ah.
Mais lamb ji am njaay joxal jóob la.
Ah.
Mais nañ waxante dëgg tamit.
Ah.
Bis bu ñu paree lii ñuy pare. Man Mathia Pereira dinaa génn su ma génnee dinañ bëri titre roi des arènes.
Nga ni ma.
Parce que dinaa xam ne ñun ci géejawaay gii ba xam ñun ci lañ bokk wala bokk na ñëpp génn pour ñu bëri titre roi des arènes. Il est temps.
Il est temps de.
Ñun il est temps magu géejawaay yëpp génn jug waxal ñu ñu bëri titre des roi des arènes. Ndax écurie Waalo ay muumaa fi nekk.
Waaw waaw.
Mënuñu wax dañoo yaru. Waaye am nañ géwal nag maa ngi nii.
Nga ni ma.
Barke Serigne Bamba Mbacke génn naa. Te billaay dinañ bëri titre roi des arènes ci nii wala ci naa.
Ci nii.
Promoteur yi bii pa mbëri laa laalal mais bii di ñëw promoteur yi laay laalal.
Ah.
Dañoo war a ñëw bëri écurie Waalo titre roi des arènes. Alioune Seye ngi nii waroon bëri Eumeu Sène.
Waaw waaw. Waaw.
Adduna yëpp nangu ko ne mooy làmb ja.
Waaw. Waaw.
Ñu dem tas ko dem jox ko Franc.
Ah.
Bàyyi ko nii.
Tapha Tine.
Tapha Tine nekk fi.
Ah.
Ku nekk nekk fi ñu bàyyi ko.
Gris Bordeaux.
Koo xamante ne day feesal stade.
Waaw.
Suy génn fii but ba but la mbooloo bi di génn di topp.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ñun ñii nekk waa écurie bi dañuy am problème dugg kër Alioune Seye.
Ah.
Ñun ñii nekk ci écurie bi dañuy am problème dugg ko Alioune Seye ndax mbooloo gu bari.
Ndax lan?
Ñun ñii da ngay gis booy dañuy wootante diw foo nekk diw foo nekk dañ daje buntu stade.
Oh.
Parce que buñ dajewul buntu stade duñ ko mën a gis.
Waaw, bilaay dëgg la.
Te ba tey jii may waxee yow muy am problème combat lan
Mais est-ce que loolu problème promoteur la?
est-ce que luñ ñu def suuluñu ko suñu buntu école bi? Parce que lii tamit du jàmm quoi, dañuy indi supporter dañuy am mbooloo dañuy ñëw stade.
Waaw. Waaw.
Waa kon ñu lan la ñu def kon?
Waaw.
Duñu bëre.
Kong bi la ñuy daw, kong bi la ñuy daw, dernière kong bi.
Waaw, doy na waar doy na waar.
Duñu bëre.
Ah.
Non, bu dee nag dañ ñoo liggéey. Bu dee dañ ñoo liggéey ñu wax ñu ko ñu dem toj ko.
Waaw.
Parce que lii nag kenn xamul lan la. Dañuy bëre dañuy fecc.
Waaw. Waaw.
Alioune Seye moo fi njëkk a fecc.
Mathia mu taxaw ca kanam ni.
Alioune Seye moo fi njëkk a fecc fecc boo xamante ne adduna kere chorégraphe adduna ñëpp a taxaw nangul ko.
Waaw. Waaw. Waaw waaw, dëgg la de, saay saay la.
Ñëpp a taxaw nangul ko. Majj may ma fecc bi may ma fecc bi rek may ma fecc bi rek nga xool.
Ñëwal ni.
Barke alxuraanam karim fecc boobu noonu ñëpp àdduna ñëpp ko xam.
Mooy ban? Mooy ban?
Ah? Bu dëgër baa ngi nii wow kongu góor day jage ki jakin caki naj caki naj caki naj bu dëgër baa ngi nii wow kongu day def effet. Ki jakin waa léegi lii ko fecc?
Ah.
Lii kan moo ko fecc àdduna?
Waa ana Alioune Seye yow?
Lii kan moo ko fecc? Waa kon ngir yàlla walloo way wallooy!